Jàngal ko yow ci ngeen nekk nii. Loolu moo waral jotaay bi tey mu jàng alxuraan ba wàccee téere bi. Loolu dina am solo, ndax ñoo wax ne xale bu xasee wàcc alxuraan rek am na maqaamam yonent. Yonent ba yonent diplôme la, diplôme bi muy am ngir ñu mën koo tabb mu nekk ak yonent. Ci jàng alxuraan ba wàcc ko am na maqaamam. Yàlla nag daa yónniwul ñëpp, ndax al anbiyaa wal mursaliin, ñi nga xam ne am nañ maqaamam mu yónni leen, xam ne am na maqaamam yonent, loolu la doon sëkk. Te li war a sant, ñu war a sant Yàlla mooy loo xam ne boo ko tàmbalee rek Yàlla tàmbalee ak yow maqaam yoo xam ne mënu ko am fenn. Te mooy doom ji bu ñu ko yóbboo ci daara ja, ñu ne ko bàyyi siin miim rek. Sëriñ Tuubaa nee na baayam ak yaayam bu fekkee ne woon sax dañoo amoon ab gétt ci sawara ak muy kër, ba seen doom dane bàyyi siin miim rek, suñu borom day wax nañ effacé kër gi, nañ ko dindi, kër sawara gi na dañ, ndax seen doom nee na bàyyi siin miim. Ki ko doon jàngal moom itam bu fekkee amoon na fa këru sawara, suñu borom day wax nañ ko toj. Kooku it ginnaaw am na xale bu ñëw mu ne ko waxal baa siin miim, mu wax ko rek, moom itam këru sawaraam effacé nañ ko, amatu ko. Xale bi doon jàng itam kasaalika, dañu tegee ay ëlloo ci poojam ne ko waxal baa siin miim, mu ne baa siin miim. Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkee ne Yàlla bindaale woon na ko sax këru sawara, effacé nañ ko. Kon xanaa loolu bu loo xam ne da ngaa tàmbali rek am loolu, kon loolu kenn xamul lu mu te mooy alxuraanu karim. Moo tax kon ku Yàlla jox njaboot nga fexe ba loolu jiitu ci ab dënnam, da ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu, nga xam ne warugar la ci waajur yi ñu jàngal xale yar leen. Suñ ko mënee seen bopp ñu def ko, suñ ko mënul ñu xool ku ko man mu defal leen. Kon loolu moo leen jàpp aja ngeen jël seen njaboot bi andil ñu ko fii ngir li leen Yàlla warloon ci ñoom, ñu itam ñu jéem ci seen kàttan. Ñu itam am na responsabilité bu mag ñu jàngale kay, ndax loo xam ne dafa waroon ay nit te buñ ko deful bàkkaar fekk leen ci. Kon ñu yaakaar ñu ci ñëw fi seen njaboot jox ñu, kon am na responsabilité bu rëy te mooy fexe ba boo liggéey ñu layoo ngir ne dañoo jàngal seen doom. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla kon bi nga xamee ne ñu itam ñu ngi góorgóorlu suñu kem kàttan ba bu ëllëgee ñu wàcc, ñoom waajur yi wàcc, xale yi wàcc. Alhamdulilah.
Ñaanal papaam nag bu baax.
Incha Allah.
Leen ko suñu borom yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe.
Incha Allah.
Ñaanal ko Basiiru Faal bi nga xam ne moom it ak i rakkam ak magam rek ñëpp. Suñu borom defal leen tawfeex.
Incha Allah. Waaw, am na ñoom am nañ tawfeex ba noppi. Ni ma ko waxee sànq rek, tawfeex ji mooy boo xasee jur doom ba yóbbu ko daara mu jàng rek, yow moom xamal sa tawfeex, kenn mënut am tawfeex ju ko rëy du ko ay ñaan nag dolli tawfeex yi, waaye moom am nañ tawfeex ba noppi. Ndax installation daa wax ne bu ëllëgee àjjana li mu neex neex danañ fa tànt benn tànt bu mag bu rafet boo xam ne ñëpp dañuy yéemu naan ci ndax ay yonent lañ ci bëgg a teeru, wala ay soxna ñu deewoon ci xare, wala gaa yu baax yi, wala ay wëlu yi lañ, wala ñu doon. Lu jaral Yàlla mu def tànt bu rëy bii ak nii mu taaroo, nga xam ne taar ba nee na ba ko misaal ci àdduna, bu dee leeraay ba moom moo gën a leer jant bi, rafetaayoo moom daanaka amul ci àdduna. Ñu ne ñu yéene ne fii day ñaari waajur lañ fi teral tey, ñaari waajur yoo xam ne seen doom daa mokkal téere bi, ñoom lañuy teral, ñoom lañuy bëgg a teral fii. Kon loolu moo tax ma ne ñoom am nañ tawfeex ba noppi. Ñu laaj ne waaw, ginnaaw nag waajur yi rek ñoo am loolu, ana xale bi mokkal téere bi lu muy am, lu ko Yàlla defal moom? Ñu ne la ko Yàlla defal moom misaal ko am misaal daa amul ci àddina, daa amul ci àddina, ndax rëy ak rafet. Kon loolu dafa.